Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Salaatu wasalaam bi adada maa fi millahi alayka wa ala alika ya rasulillahi aqisni sarahan bi hizatillahi barakati Cheikh Omar Diop Murid Sadikh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, ci ndigalal daayiratu Xaadim Rasul sant Serigne Touba, Touba ak Mbacké, ci njiital Serigne Cheikh Mbaye Mbeng. Su ngeen gisee jataay bu tedd bii, jataay bu màgg bii, ñu ànd koog suñ kilifa yii ci teewaayu maam Ibra Diop ak mboolem mag ñëpp, ci teewaayu Baye Moodu ak mboolem xale yëpp, ci teewaayu soxna Ami Kenn ak mboolem soxna yi ànd ak liggéey bi yëpp. Ñooy woote bis bu màgg bu rëy, muy sant Xaadim Rasul Touba ak Mbacké, di ci woo mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Su ngeen gisee jataay bi nag, am na programme boo xam ni moom lañ bëggee tënk jataay bi. Kàddu gi ci jiitu mooy kàddu yi maam Ibra Diop mi nga xamante ni moo fi nekkal mboolem mag ñëpp, mu woo mboolem magi taalibe yi nga xam ne ñoom lañ séqaloon liggéey bi ak mboolem waa daayira bi. Su daanelee danañ jox Serigne Cheikh Mbaye, Serigne Cheikh Mbeng, mu woo mboolem mbokki taalibe yi, waaye woo mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ dara jaale bis bi, mu jaar seeni tur xamal leen ni leen ñun ak yéen ñoo bokk bis bi. Su daanelee danañ jox Baye Mourou mi nga xam ne mooy président jeune, mu woote ci mboolem xale yi nga xam ni ñoom ñoon seq liggéey bi yëpp tam nekk seen kanam jiitale liggéey bi. Su daanelee danañ jox sëñ Madabo Gueye bëgg lu baax, mu woo mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Mbàkke, muy mboolem penc yi nga xam ne Mbàkke leen nekk yëpp, mu woo leen ci turu daayira Xaadimu Rasuul sant sëñ Tuubaa Tuubaa ak Mbàkke. Su daanelee ñu daal jox soxna Ami Kenn Gueye mi nga xam ne moom moo jiite mboolem soxna yi, mu woote ci mboolem soxna yi ci wàccaayu bis bi ak ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu waajale bis bi. Su ko defee bu daanelee ñu tàllal loxo maam Ibra kat loxo, mu daal di ñaanal mbooloom ñu yëkkati jataay bi. Kon mbooloo mi, màggal gaa ngi noonu, bis baa ngi noonu, di bis bu rëy bu màgg bu waa Mbàkke gépp bokk waajal, rawat na nag daayira Xaadimu Rasuul bi nga xam ne ñoo féete Mbàkke ak Touba, di saf cant Sëñ Tuubaa goo xamante ni lott na ci ñu wax ko ci làmmiñ. Moo waral ñu daan ne nan woo mbooleem jullit yi, mbooleem mbokki taalibe yi, foofu waay mënti nekk ci àdduna bi, ñu ñëw sant lañu Sëñ Tuubaa ci xéewal yi mu defal waa daayira Xaadimu Rasuul sant Sëñ Tuubaa Tuubaa ak Mbàkke. Kon dañuy bàyyeeg Maam Ibra Diop kàddu gi mu yëkkati kàddoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi. Ci turu daayiratu Xaadimu Rasuul sant Sëriñ Touba Mbàkke Bawol ak Touba, ci ndigalal sëñ Abdoulaat Mbàkke ni ma ko waxee woon, nu jàll ca sëñ Saliou mu ne teg naa ci sant Sëriñ Touba te ci laa bokk. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lii day liggéey Sëriñ Touba, nu yàgg koo def lool, ndax ñanu magoon jiitu woon nu ñoo ko yoroon, la tale woon ca Alaaji Cheikh Ñang, jaar ci Njaga Mbeng, jaar ci Alaaji Ibra Géey, jaar ci Alaaji Njaase, ba ci Papa Guèye mi, ba tey ñoo di ko ci Cheikh Mbeng. Ah, boobaak léegi day noo ngi ci sant Yàlla baax ci liggéey bi nga xam moom la ñu Yàlla ak yonent bi digal, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba. Lii nag liggéeyal Sëriñ Touba la, jaamu Yàlla la, yokk bokk la itam. Ñi nga xam ne nag ñoom laa tollool ci niveau bi ci biir màggal gi, noo ngi leen di sant seen taxawaay bu rafet bu sell. Taxaw noonu xale yi bu baax a baax ba mu dikk ci seeni loxo, dañ leen di ñaanal fi mu jaaroon ci noonu ba jàll rek, mu jaaral ci yéen ba dem ci seeni doom ak seeni sët. Bu ko defee nag jigéen ñi it ñoo ngi leen di sant, ku mel ne soxna Ami Kend mooy sant jigéen ñi, ñoo ngi koy nuyu di ko sant, di ko sant loo jigéen ñi. Gone góor yi itam Baye Seex mi mooy seen président, mooy itam ñoo ngi koy sant. Baye Modou Mbeng moo yor seenu cant, di leen cant, di leen gërëm, di ñaanu tàmbali ko bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamina. Te yaakaar naa ne it fan daa jaar rek la ñuy jaar, waaye bi yoon damaa yaakaar dañ koy kowe nag, dañuy koy bii nu jëm moom incha Allah jalil, bu soobee Yàlla yontu ba dañ koy jël. Kon nan doole góorgóorlu rek, woo nañ ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ndaw, génne wuñu kenn, ndax buñ ne jàng Mbàkke neex na, ñëpp ko bokk, buñ ne naqari na, ñëpp ko bokk. Kenn ku dëkk Mbàkke rek ci nga, génne wuñ kenn nag, ku ne tàllal na la loxo. Liggéey Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla la, jokk bokk la. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi leen sant leen gërëm, jërë ngeen jëfati.
Ak saa jërëjëf Maam Ibra. Kon mbooloo mi su ngeen déggee kàddu yooyu mooy kàddu yi nga xam ni Maam Ibra Diop mi moo ko àndoon ak mag ña boobu ba léegi nii yokkatut tàyyiwut.
Kon bu ngeen déggee kàddu yu wooteem yooyu muy kàddu yu matale, kon bu ko defee nañu jox Serigne Cheikh Mbeng moom it mu woote ci mbooleem ñi nga xam ni ñoom lañ tuddee bis bi, ci darajaal gi leen ko darajaale, ndax seen yitte ak seenu bëgg ak seenu jàpp boobu ba léegi nii ba nekkatun fi, seeni doom di seeni njaboot ñëwaat jàppaat liggéey bi, ak ki nga xamante ni tudde darajaale nañ ko tey jii moom mi tamit nga xamante ni moo nekkoon président bi, amoon ci yitte ak yéene ba léegi nii taxul mu wàcc. Kon kàddu googu Baye Cheikh Mbengue mii moom lañ ko jox ngir mu woote ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko tudde ak mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi dégg kàddu gi te seeni waajur bokkoon ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu woo leen ñu ñëw gën a jàppaat ci liggéey bi. Kon Baye Cheikh Mbengue, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma tawfiqi illa billah. Asbil sutóori aslih umuri kasir xuyóori bi day barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daayira Xaadimu Rasuul sant Sëriñ Tuubaa, Tuubaa ak Mbàkke ci ndigalal Seex Muntaxa mu sell mu tedd bi. Démb rek lañ fa jógee, mu joxoon ndigal xamal ne ànd naa ci, maa ngi ànd yéen seen kanam ak seen gannaaw. Noo ngi koy sant di ko ñaanal te ñaan mu yàgg fi. Ku dégg lii naa ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla fi yàgg. Ah, bu ko defee nag noo ngi doolee sant bu baax njaboot gi ba nàgg ci kilifa yi, njaboot gii nu ko seqal nga xam ne liggéey bii dal na ca Baye Cheikh Ñang, jóge ca ñëw ci Baye Njaga, jóge ci ñëw ci Alaaji Ibra Géy mu gën rafet, mu jóge ci ñëw ci Alaaji Njaase mu gën rafet, mu jóge ci ñëw ci Alaaji Papa Géy mii toog nga xam ne lu mu mënoon lu mu xam def na ko ci, ku mu xam woo na la ci. Ñu di ko sant bu baax di ko gërëm ba mu ñëw tey ci xale yi. Tey nag ñu dellu dara jawaale bis bi Alaaji Mbàkke Sàmb nu bàyyi bu baax ba nga xam ne moo yoroon daayira ba ca Kawlax, ba mu taxaw Kawlax ñëw Tuubaa it daal ni sa mbax ci bii ànd ak nu ci lépp di suñu ay jur di suñu kilifa jiitu fi suñu kanam, ak Baye bu Jóob mi nga xam ne waxtu wu ne su président bi nekkee Mbàkke bis président ba nga Tuubaa te moom lay doon, mu dara jaalaat ko bis bi moom ak Alaaji Papa Gueye mu baax mii nga xam ne ñoom dañ leen a munta fay. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñoom fa ñu nekk ci yomal xiyam lu nu fi liggéey rek seen wàllu àgg ca, ak kuñ fa nekkal ak kuñ fa fekk ak kuñ fa fekk. Ñun ñii koy taxawu nag gone suñ doom yi koy taxawu nag nga xam ne wax dëgg yàlla daaw lañ ko njëkk a def de, waaye gis nañ ci ñoom yokkute goo xam ne nun defe na ne àgguñu fa woon. Kon noo ngi leen di ñaanal te sàkku ñëpp ñaanal nu leen. Soxna yii koy yor nga xam ne ñoom ñoo ngi yem, ñoom ñëpp dem nañ ba seexal soxna Ami Kend mii nga xam ne mooy présidente bi, soxna Ngeye mii topp ca, ñoom day wax dëgg yàlla wàcc nañ. Ndax wax guddeeg bëccëg ñu ngi taxaw ak wax, même buñ mënut a doxit seen téléphone yi du noppalu. Kon ko ne ci jigéen ñi ñu ngi lay soññ ci téléphone yi di la xamal ne li ngay joxe na gaaw. Te it wax dëgg yàlla dem bi ñu ñëwee xolub ñëpp sedd na, yal neen yàlla fay. Ah, Baye Modou mi nga xam ne mooy jiite xale yi it nag wax dëgg yàlla jàmbaar la, lu mu man mi ngi koy def, mi ngi woote, mi ngi dajale, mi ngi waxtaan ca kaw ak ci suuf yëpp ndax bëgg bi jub. Sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy président bi nag moom dañ koy ñaanal doonu ko sant, ndax wax dëgg yàlla bett na ñëpp. Fu ñu ko tegoon moom passé na foofa, foo xam ne jàng yi masuñ ko fa yóbbu, ko fi mas a jaar yóbbu na ko fa. Cheikh Mbaye bi mu jotee daaw ak ren passé na foofa. Yal na yàlla la fa leen cat, dolli xéewal ak mucc. Nii munu jigee yàlla ko mbooloo mi jigee barkeb sëñ Ta mu yor ko ba kumur ñu doog a jox keneen. Jërë ngeen jëf, noo ngi balaax lu ci dëng nag ci man la, waaye lépp doona bëggoon mu jub. Jërë ngeen jëf.
Ak saa jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Cheikh Mbeng ci woote bu am solo boobu nga xamante ni kon ni mu ko waxee rek sun waajur yu tedd yooyu nga xam ne ñoom lañ tuddee bisub ren bi, muy Baye Mbacke Samb Touba Xayra ak Baye Ibou Diop bu Daaru Minam ak Baye Pape Gueye mii nga xamante ni doyalul woon ci moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, waaye mag a ñëw mu xam ni mag la, mu daal di jël xaritam doomam di rakkam sëñ Cheikh Mbengue mii daal di ko koy jox, daal na ko wéyal la liggéey bi, ndax tey Sëñ Tuubaa ju ne day gàcceel démbam. Loolee moo waral mu jël ko jox ko Cheikh Mbaye te lépp rafet. Kon ñun ñi ngi leen di ñaanal baax sun borom yàggal leen fi ba li ngeen yéene liggéey Sëñ Tuubaa ànd koog ndaw yi ngeen def lépp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Baye Moudou mi nga xam ne mooy président jeune, mu woo mboolem tout tànk yi nga xam ne ñoo féetee diggante Mbàkke ak Touba te bokk ak ñun pas-pas, waaye bokk ak ñun ak bëgg, ndaxte nit ki loo ko bëgg a woo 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 te bëggul la nga koy woo, bëggoo ko bëggu ko, loolee di sotti. Kon ñi ngi wax Baye Modou mu woo mboolem ndaw ñi nga xam ne bokk nañu bëgg, bokk pas-pas ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii, ñu mu woo ñëpp ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Kon sëñ Baye Modou, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki julli yëpp ca di leen siyaare bu baax, di wax ne kon kàddu yi lii rek la, ñii ko sun kilifa yi waxe noonu rek la demee. Ñun nag ñoo ngi woote ci kàddu xale yëpp, di leen wax ne tàll nañ leen loxo yéen ñëpp ci bis bii nga xam ne ni si am na jot nii leen koy defee.
Ñu tollaat ca fan doon toll di ko waajal, ñu nekk di ko waajal, ñu jàpp ko le 29 février bi tombeek alxames. Kon ñu ngi ciy tàllaat xale yi loxo, ñoo ngi ciy tàllaat loxo xale yëpp, di leen wax ne ñëw leen ñu def, ñu àndewaat ko nan ko ànde woon, amaat ci ndam lu raw lan ci amoon daaw ci barkeb Cheikh Mor Thioune. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci di leen jërëjëfal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baye Modou. Kon mbooleem tuut tànk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, dégg ngeen woote boobu nga xamante ni président jeune moo ko woote. Te loolu ñuy wax ne tànk sëñ Tuubaa yi ne rek kanam la jëm. Sëñ Madabo Gueye bëgg mu baax mais moo ko yoroon. Bi mu demee ba xam ni suñ way jur yi suñ ginnaaw seen doole seen kàttan ak seen temps mateetu ko, mu daal di ñu daal di jël lépp jiital leen ñoom, ñu jiitu seen kanam, ñun ñu topp seen ginnaaw. Ñu jëlaat lépp tegaat ko ci loxol Baye Modou mii nga xamante ni kenn ku nekk gis na njàmbaaram ci liggéey bi, ci soññe bi, ci woote bi, ci alalam, ci taawam, lépp ngir lan bëgg daayira Xaadim Rasuul sant Serigne Touba Touba ak Mbacké at mu jot ñuy am ndam. Kon ndam loolee mu bëgg te yéene ko, yàlla na ko suñu borom fekk si ci barkeb Serigne Touba. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Madabo Gueye bëgg mu baax, bu ko defee moom mu wooteel ñu ci mbooleem xalifa yi nga xamante ni ñoo féete Mbàkke gi tan bokk ak ñoom dëkk bi, ak mbooleem autorité yi nga xam ni ñoo féete Mbàkke, tàmbalee ko ci maire ak préfet fu faay mënt nekk, rawatina nag kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, tàmbalee ko ci mboolem penc yi nga xam ni ñoo wër Mbàkke. Kon sëñ Madabo, bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daayira Xaadim Rasul sant Sëriñ Touba Touba ak Mbàkke, Madabo Gueye moom Cheikh Mamadou Fadal bëgg mu baax. Man nag maa ngi wax ci turu Serigne Cheikh Mbaye Mbeng, président daayira Xaadim Rasul sant Sëriñ Touba Touba ak Mbàkke, ak vice président Alaaji Mandiaye Diop mi xam ne ñoo yilif daayira bi. Di xam ne suñ bis bin daa taxawal ñëwati na, muy bis boo xam ne bu am solo la, bis la boo xam ne ñëpp a ngi koy séntu. Kon ñoo ngi woote ci ndigalu Cheikh Mbaye Mbeng mi président bi, penc yi xam ne ñoo nekk Mbàkke Bawal gii, ca penc ma ca jiitu muy penc mi xam ne muy sunu maam Cheikh Omar Diop ak sunu maam Cheikh Mor Thioune ak sunu maam Cheikh Marou Bagay mi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lii di ko def. Buñ àndee ñun ñëpp nag di woo penc yi nekk fii xam ne penc Serigne Touba lan, muy penc maam Mor Jaara ak penc maam Cheikh Anta Gaawaan ak pencu Sëñ Busoobe ak pencu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di woo ñëpp nag, bàyyiwunu kenn, di tàllal loxo ñëpp, di ñaan sun borom defal nu xéewal ban àgg ca ak jàmm. Waaye président daal Cheikh Mbaye Mbeng nee na ma ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, muy kilifa ak foo mën a doon, foo mën a bokk, ñëpp ma ngi leen di woo, di leen tàllal loxo ci bisam bii, bis bi xam ne ni ko suñ kilifa yi jiitu waxee, loolu rek moo ci nekk. Bis boo xam ne sëñ Abdoulaye da cee bokk, sëñ Saliou bokk ci, ñi fi nekkal Sëriñ Touba ñëpp bokk ci, ba suñ sang bu tedd bii di ñaan suñ borom bàyyi ko suñ kanam muy Sëriñ Muntaxa bokk ci. Lu rëy la ci ñun de, ca jàpp nañ ko, ca bëgg nañ ku nu ko jàppale, ca ku nu ko jàppale day la sëñ Modou Moustapha doon wax, daan ne moom de xamul ko bëgg, xamul ko bañ, waaye xam ne ko fekk tayif. Waaye ñun ñiitim day loolu rek a nekk ci ñun. Suñ bis bi daal ku nu ko fonkle fonk nan la. Kon Cheikh Mbaye Mbeng nee na ma ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag sunu mag yu baax yii toog ci sunu ginnaaw, xam ne ñoo yoroon daayira bi ba mu agsi ci ñun, nu jox nu ko ñun ñëpp, nu wóolu Cheikh Mbaye Mbeng mi teg ko ci loxoom. Ndax dafa am lu Baye Ibrahima mi wax, dafa ne maanaam Baye Ndiaga Mbeng yor na ko, tey jii doomam moo ko yor. Daan ne vice président bu masaana, ku masaana doon président fii, Alaaji Ibu Diop mooy vice président, kon doomam doon na ko muy Alaaji Mandiaye Diop. Kon loolu xam nañ ne luy jëm kanam lay doon, ca lu jaar loolu yu tegu ci yoon. Soxna Ami kenn ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, Ak liggéey bu rafet bi ak soxna yi mu ko àndal ak vice président, vice présidente soxna Ngéya. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ak saa jërëjëf Serigne Madabo Gueye bëgg mu baax ci kàddu ya ak woote bu jot bu matale bi nga xam ne woo nga ko mbooleem waa dëkk bi yëpp, woo ko mbooleem autorité yi, maire rek, préfet ak mbooleem politiciens yi nga xam ne ñoo ngi ci diggante Mbàkke Touba yëpp. Waaye woo gi nga woo nga waa Yaxya Aan mi nga xam ne moom la fi Baye Ablaye Bousso teg ak mboolem njaboot si Baye Ablaye Bousso gépp, muy mboolem jullit yi nga xam ni ñoom lañ bokkal Mbàkke te nekk ci dëkk bi, foofu waay mën nekk rek di wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Jëwriñ sëñ Madabo woo na la ngir ngeen ñëw ñu àndee cant gi nga xam ni danoo lot ci def ko, moo tax ñu woote wàllu ñëpp foofu waay mënti nekk ñëw sant leen ñu sëñ Touba ci xéewal yi mu defal waa daayira Xaadim Rasuul, sant Sëriñ Touba, Touba ak Mbàkke. Kon bu ko defee dañuy jox soxna Ami kenn mi nga xam ni mooy jëwriñu soxna yi, mu woote ci mbooleem soxna yi yëpp, woo leen ci wàccaayu bis bi, woo leen ci waajalu xéewal ya, waaye woo leen ci ñu fexe taawu bis bi ba lépp jag te bañ a dara dara bañ a manqué. Kon soxna Ami kenn, bisimilah.
Bismillahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seex Marouba, barke borom Touba. Ñun waa daayira Xaadim Rasuul sant Sëriñ Touba, Touba ak Mbàkke. Ñu kenn liggéey présidente moo leen di nuyu, di leen woo ci bis bi. Maa ngi dend ak Ngéye sama vice présidente ak soxna Ndey Guèye. Di woon ak góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ci bis bi ñoo ngi lay woo di soññ sama moroomi jigéen yi, jigéen ñi Touba, jigéen ñi Mbàkke. Ndax daayira Xaadim Rasuul sant Sëriñ Touba, Touba ak Mbàkke, kon Touba ak Mbàkke la. Buñ sañoon nag ñépp teew te farlu ci yëf yi te teel a ñëw, ñëw ci liggéey bi, ñëw ci toggee ba dara bañ cee sooxe, ndax lu ci baax rek ñu na, ndax ñun ñoo yor lépp, kon nag war nañoo mën a góorgóorlu ba dara du ci sooxe. Maa ngi woo soxna yu jigéen, soxna yi sama yéen sama càmmiñ yi, maa ngi woo seen soxna yi nañ teel a génn, teel a ñëw ci liggéey bi, teel a ñëw ci baas ba. Di woo ñun màggat ñi nga xam ne ñoo fi nekkagun, ñu nekk fi jàppale xale yi, di leen jàppale ci liggéey bi te teel a génn ca baas bi. Di ñaan ci Yàlla ak Yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuuba, lii ni jàng yi yàlla nañ ko yàgg def, yàlla nañ ko yàgg fekk, nañ ko fekk déwén yu baree baree bare, barke borom Tuuba, te fekke ko ca tal ko ca ànd ak wér ak bañ a tële. Ci barke Yàlla mën na ko, Sëriñ Tuuba mën na lépp te jar na lépp, lu ci waay def rek moom a ko defal. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soññal leen ñu jigéen ñi ne ñëpp génn, kuy jigéen ci Mbàkke ak Touba ñi ngi lay woo na nga génn ci liggéey bi, ndax lu ci baax ñu na, lu ci sooxe ñu na, kon nag nañ ci gën a góorgóorlu. Leen baal maaq, maa ngi jéggul ci kàddu yi ndax samay kilifaa fi ne ak samay càmmiñ war moo yëkkati kàddu seen kanam, waaye nag daa mënul ñàkk. Asalaam.
Ak saa jërëjëf soxna Ami kenn Gueye, président soxna yi, vice président soxna Ngéyam Ndaw, président jeune Yaay Fallou Cuuneen, mu jël kàddu gi waxaaleel ñoom ñëpp ci kàddu yi rafet ak woote bu jot bu mat bii nga xamante ni soxna Ami kenn woote na ko. Kon mboolem soxna yi nekk ci diggante Mbàkke ak Touba tan bokk lii mënuñu koo séddoo, kenn mënu koo bàyyee ak moroomam, ñoo ngi tàllal ñëpp loxo ngir ne la ñuy def ca liggéey waaño bu jegee danañ ko moomale góor ñi, waaye soxna yi la bu naqareet ñoom la. Kon ñoo ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp, bu Yàlla dogalee le 29 àllarba ja muy le 28 ñu teel a génn si, alxames ja ñu jéem a matale ko, fexe muñ nelaw yeeg yëpp ba liggéey bi mën a jag nam jege. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, woote baa ngi noonu ci njiital seen Cheikh Mbengue le président, Mandiaye Diop vice président, président jeune Baye Modou Mbeng, vice président Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Naar Assane, président soxna yi soxna mi kenn, vice président Ngay mu ndaw, président jeune yu soxna yi Yaay Fall Cuuneen. Waaye ñi ngi feggoog le coordinateur général bu diaspora bi muy sëñ Ali Bale Gueye ak mboolem coordinateur yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo seeni xarit, di woo seeni wëllëre ci bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy sant Serigne Touba, Touba ak Mbacke. Suñ demee ba ca bis ba, muy bu nee suba la bis bi, fës na noo yéene dajee ci buntu kër président, waajal mbooleem liggéey bi ci mbooleem fànn yëpp ngir ñu mën a jekku bis bi. Suñ demee ba ca bis ba, suñ xëyee danu ko tijjee jàngum alxuraan Ci mbooleem daara yi nga xam ne ñu ngi ci diggante Mbàkke ak Touba. Suñ si limee daara yi Bàcc Mbeng bu Touba Xayra, lim ci daara yi Serigne Gueye bu Njóobeen, daara yi Serigne Naar Osaas, daara yi Serigne Mbay Daara, daara yi Cheikh Gueye moom Sëñ Omar, daara yi Sëñ Moussa Li, nga xam ne daara yooyu an mu jot ñi ngi ànd ak daayira Xaadim Rasul sant Serigne Touba Touba ak Mbàkke ci jàngam alxuraan bu wér ak durusum xasida ngir jàppale leen ko ci bis bi. Kon ñoo ngi woo mboolem daara alxuraan yooyee yëpp. Suñ xëyee ci alxames yi danañ ko tijjee alxuraan. Buñ demee ba 10 heures, mboolem magi taalibe yi di suñ way jur yi toog ci njiital maam Ibra ak njiital Madabo Gueye ak Modou Thioune ak Ali Bale, danañ ñu teertul mboolem raison yi nga xam ni danañ jóge ci raison yi ñëw ci bis bii nga xam ne mooy sunu sant Sëñ Tuubaa. Danañ leen teeru, teral leen, yóbbu leen ca dal ya. Suñ demee ba 2 heures, muy 14 heures, danañ fa séenee séddale xéewal yi, dal bu nekk la fa yell ci xéewal ñu daal di ko fay yóbbu. Suñ demee ba 17 heures, 5 heures, danañ fa séenee waajale cérémonie ba ci njiital Mbay Jóob moom maam Ibra, moom moo fa séenee ubbi cérémonie ba ci jàngum xasida mu yaatu lool. Suñ demee ba 19 heures, imam Cheikh Abdou bu Njóobeen moom moo fa séenee def waxtaan wa ci cérémonie ba, ci waxtaane kan mooy Sëñ Tuubaa, waaye diggante sa daayira Xaadimu Rasuul sant Sëñ Tuubaa lan mooy cant. Thème boobu moom la imam war a traité ci cérémonie ba, mooy cant gi nga xam ne dañ ko war a cant Sëñ Tuubaa, waaye xamal ni daayira Xaadimu Rasuul sant Sëñ Tuubaa, sant gii ñuy sant Sëñ Tuubaa lan lañ ci war a am ak nan lañ ko war a sant. Loole imam moo ñu koy defal incha allah rabbina. Suñ demee ba ca 21 heures, danañ jox mboolem délégation yi nga xam ne teew nañ ca jataay ba, kenn ku nekk yëkkati kàddoom, saafonteeg daayira yi, ñaanalanteeg ñoom. Suñ demee ba 22 heures, danañ seenu mboolem kilifa yi nga xam ne daan naan fa teew, ku mel ne sëñ Fallou moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak délégation bi nga xam ne moo jugee Paleen, délégation bi jugee Ndiobène, délégation bi jugee Cuuneen, délégation bi jugee kër Cheikh Morouba, délégation bi jugee kër sëñ Daara Assane Ndiaye ak délégation bi nga xam ne moo jugee ci kër sëñ Fallou ci ndigalal sëñ Abo, waaye délégation bi nga xam ne moo jugee kër sëñ Matar Diop Thioum ci njiital Serigne Cheikh Diop. Kon ñooñee ñëpp ñu ngi leen seenu, bu ndikkee dana leen jox kaddu ngir ñu ñaanal mboolem mbokki taalibe ya fa nekk. Li yéene ji nga xam ni mooy daayira Xaadimu Rasuul am nañ ko ci bis bi, mboolem ku fa ñëw te mën a jàng ab Matlabul Fawzayni addiyal ko Cheikh Mountakha ci ndigal li mu wax ne taalibe bu ne war naa jàng ab Matlabul Fawzayni wala mu saxoo ko. Daayira Xaadimu Rasuul nag profitoo ci cant gii ñu cant Sëñ Tuubaa di sàkko ci mboolem jullit yi, rawat na taalibe Sëñ Tuubaa yi, rawat na délégation yi, rawat na waa dëkk bi, ku mën a jàng ab Matlabul Fawzayni nga jàng ko, ñu jëfee ko ndigalal Sëñ Muntaxa loolu. Suñ demee ba ci guddi gi, Serigne Baye Cheikh Diop jàngkat bu Njóobeen moom mooy tàmbali 2 heures. Suñ demee ba 3 heures, Serigne Khadim Gueye moo fa séenee fanaane guddi ga ba set wecc ci jàngum xasaayit. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, di woote ci turu président Sëñ Cheikh Mbaye Mbeng, mu ne mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne daa bokk ak ñoom Baye Saa Yoro ñëpp, muy mboolem ay doomi baayam ci taxawaay bi, ay seeni soxna ci taxawaay bi, te xam ni bis bi bisub daayira Xaadimu Rasuul, waaye seenu bisa, ndax mënu leen a bañ a ñàkk tudd. Woo leen, xam ne leen na ngeen jàppoo woon ba bis bi di jag. Nee na ren ji bëgg na taxawaay bu ko gën a fawxa ci mboolem liggéey yi, waaye ci mboolem dalal gan yi, waaye ci mboolem génn seen kër yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak ñoom baay, joxal ko gan yi Sëñ Tuubaa yi fi ñëw seen kër yi ñu mën faa dal. Loolu mooy woote bi. Ñoo ngi woo mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kuy dégg kàddu gi rek wala nga seetaan annonce bi mooy sa woote. Woo na ñëpp di ñaan yàlla na ko teewaay at yu bari ci barkeb Cheikh Mouhamadul Muntaxa, barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Ñuy sant bu baax a baax a baax, tey gërëm bu baax. Mu mel ne li taxoon Alaaji Pape Gueye mii ñu ni nañ ko mujje, dañ koo jox bis boo xamante ni yéene ji nga xam ne moom la ci président am ak mag ñi mooy yéene ñaanal ko sun borom sàmm ko, sàmmal ko njabootam. Yéene ji am mooy ñu ñaanal ko sun borom bàyyi ko fi mu yàgg a topp ci ginnaaw Cheikh Mbaye mii di ko digal naan ko liggéey bi kat nii la ak nii, ndax liggéeyu Serigne Touba la, te ku la njëkk cim néeg moo la gën a xam la nekk ci néeg ba, te moom moo jiitu Cheikh Mbaye ci liggéeyu Serigne Touba bi. Moo waral ñu ni suñ demee bay tëj daal di jox Baye Pape Gueye mu woote waat ci tur wi nga xamante ni moom lañ ko tudde, mu woo mbooleem ñi mbokkal ñëpp, ndaxte lu délégation ba lu mu rëy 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 doyut.
Ndax xam nañ ki ñu ko tudde, xam nañ bis buñ ko tudde. Kon dañuy jox Alaaji Pape Gueye mu yëkkati ay kàddu, buñ paree maam Ibra ñaan, ñu daal di mën a dem nag waajali bis bi incha allah rabbana.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant mboolem daayira Xaadimu Rasuul, sant Sëriñ Tuubaa Tuubaa Mbakke, di sant Cheikh Mbaye Mbeng. Man de sama xol sedd na, sama xel dal na, ndax mbir mi ba ma ko yëkkatee waxtaan ak samay bokk ñi ma bokkal daayira bi, ne leen mbir mi di dama ko bëgg a yëkkati jox ko Cheikh Mbaye, ndax Cheikh Mbaye ba may tàmbali daayira bi damaa dem ca baayam wax ak baayam ne ko man de Alaaj Njaga da ngay sama waay, di sama xarit, di sama mag, te jox ma daayira bi te ma bëgg ñi nga ñaanal ma, ma foxoo ci def ci lu xaw sama njort. Mu ne ma loolu danga ko mën. Daal ne ana Cheikh Mbaye, wool ma ko ma ñëw. Mu ma woo Cheikh Mbaye, mu ne ko yaa ku ma jur, na ngeen jàppale Alaaj Pape Gueye mii ci daayira bi, ndax Alaaj Pape Gueye sama rakk la, sama xarit la, nekk naa ak man, fonk na ma, yëg na ma. Loolee ba mu ko waxee Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye ba bi ma koy jox daayira bi ca looloo rek la ma sa nekk. Kon dama koy sant di gërëm, sant waa daayira bépp, sant mag ñii nga xam ne ñoom la àndal, ndax ba ma yoree daayira bi itam damaa doonoon njiit li rek, waaye ñoom ñoo yoroon lépp. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo la fekk te ñu jàmbaar yi fàkk tëdd, ndax fu ma sa dem ñun dañu xam ne fu ñu dem rek daan, moo tax mosuñoo am benn problème ci togg, ci col, ci ñëw ca tànt ba, toujours ñoo ci man ñëpp. Kon yal nu Yàlla ak Sëñ Bamba jàppale, defal nu jàmm ak xéewal ba liñ ci bëgg ñoo man ko ci barke borom Touba Mbakke, barke Sëñ Matar Diop. Man nag woo naa ñëpp, ndax tur wi ñu ma ko tuddee wax dëgg Yàlla sama cee sant Yàlla, moo tax woo naa ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, sant naa ñëpp, woo naa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sa jërëjëf Baye Pape Gueye ci woote bu am solo boobu nga xamante ni woote na ko. Jërëjëf Baye Pape Gueye ci woote bu am solo boobu nga xamante ni woote na ko ci bis bi nga xamante ni moom lañ ko tuddee. Kon nee na mi ngi woo ñëpp, rawatina ëxlu ngëyeen gépp, muy kër Baye Modou Gueye, kër Baye Cheikh Gueye, kër Baye Ibra Gueye, mboolem njabootu maa Ibra Gueye, njabootu maa Abdou Kumba gi yëpp. Baye Pape Gueye nee na mi ngi leen woo ci bisub sant Serigne Touba gii nga xam ne dañ ko koo tudde ci Mbàkke, di ci tàllal loxo ñëpp. Kon bu ko defee ñu tàllal loxo yi, maam Ibra ñaan ñu yëkkati jotaay.